أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziar. Mu nekk seen mbokk Cheikh Tidiane Diop fii ci Wax TV. Ñu nekk ci 23 fan ci weeru koor, mu shahru Ramadan bu barkeel bi nga xam ne ci lañ wax ci Alquran, waaye ci lañ bëri ay jaar-jaar yoo xam ne bëri na événement. Keroog ma toll ci ne di leen wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wane ginnaaw, ki toogaat indi benn bonne gouvernance wuutu ko ci xilaafa gi, toog 2 at, mooy Seydina Bakr Sadiq radiallahu anhu. Waaye jàmbaar bu ñu waxoon ci Seydina Muhammad, waaye wax nañ jàmbaar gi ci Seydina Bakr Sadiq, waaye wax nañ ci Seydina Omar, waaye Ousmane wala Ali, jëm ba ci suuf. Waaye gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginnaaw, ki ko wuutu mooy Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Ñu waxoon la ne moom ngi bokkoon ci Bani Tamim. Waxoon nañ ak jaar-jaaram ak géntam yu kimtaan ya ak fam jaar ak ki nga xam ni seetkat ba waa ji gis ko, dafa dugg ci islam te gisantuut ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te doonte dugg na ci islam, mais dugg raaxi ba mu doon waxal, wax na ko ay mbir yu day waar yoo xam ni nga xam ne diine rek ma wóor, waaye duggam gi nekk na diggam goo xam ne koo préparé. Ndaxte boo xoolee li ko waa ji waxoon, raaxi ba mu géntee, dana ko lu mu yàgg-yàgg di nga ànd ak ku nañ ci ñaan Seydina Muhammad, mooy gént nga géntoon weeru daanu sa kaw ak jant bi. Waaye xamal na ko ne foofu nga géntoon ci saam te dugg di weeru daanu sa kaw ak jant bi. Waaye dafa tiit, dafa tëb ba mel ni ku jël sër bi mu sàngoon sàngaale bokkaale weer wi ak jant bi. Mu seeti raax bi, wax na ko lépp, nee na ko lu mu yàgg-yàgg di nga daje ko xam ne moom ki ñaan Muhammad. Ndax bi weeru daanu ci kawam, axazahuma, daf leen téye, bi yadayha, ci ñaari loxo, wa dammahuma, mu taf leen, jant ba ak weeru la Seydina Bakar Sadiq taf ila sadri, ci dëndam ba, wa asbala alayhima, mu bokk leen, mu naj leen, ridaahuma, mu laxas leen dara bi mu sàng woon. Waaye fan tabax nag bi mu yeewoo, wa zahaba ila rahib, mu dem xooli setkat ba, mu laaj ko ci la mu géntoon, wa talaba minhu taabir. Mu ne ko li ma géntoon mooy jant bi ak weer bi mu daanu sama kaw, laa bëggoon nga firi ma gént gi. Wa qaala rahib: min ayna ant, min ayna ant min? Mu ne ko min Makkata, min xabilatu yuqaal min Bani Tamim. Waaw, mu ne ko yow mi ngóor si mi tuddee Abubakar Sadiq, li nga gént ni doy na waar kat, jant bi ak weer wi mu daanu sa kaw. Waaye yow foo ko géntee? Mu ne ko maa ngi ko génte Saam. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko maa ngi bàyyi ko Makkatul Mukarram. Mu ne ko ci ban xeet nga bokk yow? Mu ne ko maa ngi bokk ci genn giir gu ñaan Bani Tamim, aw dàkkante la cay xeet. Mu ne ko nag lan ngay liggéey? Wa ma sha'nuka? Mu ne ko nag at-tijaara, mu ko damay commerce. Mu ne ko wa qaala lahu yaxruju fi zamanika rajulun yuqaal lahu Muhammad, tatbi'uhu wa yakunu Muhammad min qabilati Hashim, wa huwa nabiyu al-axir, axiru zaman, lawlaahu ma xalaqa Allah as-samaa samawati wal aradin wa ma yakunu fihima wa ma xalaqa Aadama wa ma xalaqa al-anbiya wal mursalin, huwa sayyidu anbiyaai wa xaatimul mursalin. Allahu akbar. Mu ne ko ki nga gént mooy jant bi ak weer wi, wane ko ne yow mii di nga dajeek ki ñaan Sayyiduna Muhammad, nga xam ne Injil waxoon na ko ak Zabuur ak Tawraat. Di nga nekk koo xam ni da nga nekk àndaalem, te burutoon kooku noonu, maa xalaqa Allaha samawaati wal ardi, Yàlla du bind asamaan yi ak suuf yi ak la nekk ci diggante ba. Waaye tamit wa maa xalaqa aadama wa maa xalaqa anbiyaa wal mursalin, surtout kooku nga géntoon noonu, ki nga xam ne ni moo la feeñu, Yàlla du sàkk tamit aadama ak yonent yi ak ñu yónni. Wa huwa sayyidul anbiya, mooy ki nga xam ne ni mooy sangu yonent yi, wa xaatimul mursalin. Allahu akbar. Te pourtant Isa ibnu Maryam waxoon na ko: suma yati rasulun ba'di wala ma jaa xaalu haza sihrun, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lien boo xam ne dox na digganteem ak Sayyidina Abubakar Sadiq, mel ni dafa xaw a nuroo. Mu ne ko nag yow Abubakar Sadiq, kooku noonu moo lay wax ne di nga ànd ak moom bu toll bu sàkk aadama ak suuf ak yonent yi, di nga dugg ci diineem, wa an tadxula fi diinihi wa takunu waziruhu wa xalifatuhu min baadihi. Ah, di nga bokk ci nguuram, waaye di nga nekk ndeyjooram. Ah, waaye tamit di nga nekk koo xam ne koy jege doon koy wuutu ci gannaawam bu demee.
Waaye kooku noonu de, man mi nga xam ne maa xool, man raahib bi nga ñu jëm pour ma xool la, kooku de wajatuhu, fekk naa ko, naxtuhu, gis naa ay melokaanam, wa sifatuhu, ay signes yoo xam ne ak yu ràññeeku, fil injil, ci évangile, mooy injil, wa zabur ak zabur, mooy téere yi wàccun Seydina Musa alayhi salaam ak yi wàccun Seydina Isa Mariam. Moom raahib bi ne ko: yow Seydina Abubakar Sadiq, ko nga gént ma lay wax ne di nga ko wuutu ji. Wa inni naka man aslamtu, man de tuub naa ci moom yàgg na, wa amantu, ma gëm ko, bihi, ci moom, waaye wa katamtu xawfan min nasara, waaye nag dama nëbbu sama ngëm googu ma ngëm, ndax damaa ragal ñi nga xam ne bokkuma bokk samay mbokk lañu, ndax buñ ma yëgee mën nañ maa faat. Falama samia Abu Bakr Sadiq sifatuhu nabi sallallahu alayhi wa sallam raqa qalbuhu wastaaqa ila ru'yatihi wa xadima ila Makka wajadahu wa kaana yuhibbuhu. Bi nga xamante ni raahib ba wax na waa ji Seydina Abubakar Sadiq, kooku nga gént de, wax dëgg Yàlla, man de gis naa ko ci Injil yàgg na, mooy Muhammad boobu. Waaye li ma lay xamal de, ba ma ko gisee man de tuub naa ci moom, waaye gëm naa ko, jox naa ko sama xol, waaye dama ko nëbb ngir ragal rek bañ ñu faat ma. Waaye gis naa ay melokaanam. Waaye tamit ba mu waxee tamit melokaan bi Seydina Abubakar Sadiq, mun a raqa qalbuhu, xol ba tooy na, wastaaqa, mu am cofeel, ila ru'yati, yàkkamti koo gis moom Seydina Abubakar Sadiq. Waaye wa xadimi ila Makka, mu jóge Saam takk ay bagaasam jëm Makka pour seeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ca Makkatal Mukarram, moom Seydina Abubakar Sadiq dafa ñëw ba gis xam ne fii la Seydina Muhammad nekk, fi mu nekkoon ak Muhammad sorandiwul, waaye te mënut toog waxtu waxtu gisante ak moom ba saafante ak moom, waaye mënul toog temps bu gàtt te du jaabante fa mu nekkoon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis nag Abubakar Sadiq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow de xanaa yow de mënoo def benn mbir moom li nga def ni neex na ma lool, del ñu ci man bis bu ne di toogaale ak man, ñuy waxtaan, dama jege waay. Ñu jékki-jékki benn bis Seydina Abubakar Sadiq ñëw toog moom, posé ko benn question, ne ko: in kunta, bu fekkee da ngaa nekk nabiyan, ab yonent, fala budda lak min mu'jizatin, waaye woon benn mu'jiza, benn kimtaan, ma xam ne yaay Abubakar Sadiq, yaay Seydina Muhammad, yow yaay ki Injil waxoon ak Zabuur. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: amma yakfi al mu'jizatu allati ra'aytaha fi saam bi saam wa abaraha lak arrahibu. Falamma sami'a zalika fa qaala: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moom Seydina Abubakar Sadiq, bi mu laajee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow teg ma woon benn mu'jiza boo xam ne nii ab kiimtaan boo xam ne dafa woon que ne yow yaay kii nga xam ne yaay wuutu yonent yi, waaye yaa leen tiim, yaa leen tëbb, yaay xatmul anbiya, yaay Muhammad, yow mi yaay ko Isa ibnu Maryam doon wax, waaye yaay ko Injil doon wax ak Zabur ak Tawrat. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko: yow xanaa yow doyu la la raahib ba waxoon ci sa gént ba nga gént ci saam, mu nettali la ko, mu wax la ne exemple tey jii di nga daje ko ñaan Muhammad, jox ko misaalu gént rek. Seydina Abubakar Sadiq ronko ñu commencé génn, mu jékki-jékki mel ko daanu ne ko: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ci la Seydina Abubakar Sadiq tuubee dugg ci islam. Waaye nag danaa la wax bii ñëw épisode bi ñan la duggal jamono jooju ak ñan la àndal dugg indi ci islam, ñu dugg ci ay jàmbaar yoo xam ne nii ñu duggee ci islam ay jàmbaar la ñoo xam ne nii yaatal nañ islam, liggéey ci loo xam ne nii kenn du ko fàtteti illaa yawmi diin. Duggal ay waajuram ak ay bokk fam yépp, naa leen limal benn par benn incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Nekkoon seen mbokk Cheikh Tidiane Diop fii ci Bambey Silwax TV, di ziare sama mbokk yëpp, di ko mayal tamit sama waajur, sama waajur, sama mag faa liggéey ci Dakar. Maa ngi ko ziare, dañu di ma encouragé, maa ngi gis may envoyé yëpp. Yow di Yàlla na Yàlla defal ay xéwal. Maa ngi nuyu xale yu jigéen si doom yi ak xale yu góor yi, ñoom ñëpp ne leen maa ngi leen di ziare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.